وصل وسلم على سيدنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم بالجاه الذي من عندك بيني وبين الشيطان وما والاه أبدا، واسترني في البرزخ سترا يفوق الستر الذي سترتني به في الدنيا واكرمني في الآخرة في الدنيا واكرمني في الآخرة إكراما يفوق الإكرام الذي أكرمتني به في الدنيا، وجل سترك مسبولا علي حتى تدخلني الجنة مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم إني أسألك بجاه حبيبك سيدنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي، صلى وسلم عليه الله في الآل وصحبه ومن والاه. وزكي لبي وافتحن ربي لي فتحا مبينا لا يرى لمثلها، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara te di leen baalu xaq bu baax a baax te di ko sàkku ci yéen. Yàlla nañu borom bi subhaanahu wa taala boole baal. Waaw, comme niñ ko daan defee saa su nekk rek, dikk ngir indi ay leeral ci xasida gu tedd gu màgg gi nga xam ni sëriñ bi daf ko tënkee ci ay salaatu ala nabi, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xasida gi mu tuddee ko muxaddamatul xidma fi salaatu ala nabi rahma aw miftaaxu saada fi salaati ala xayri saada. Bu ko defee day ñëw ci salaatu yi nga xam ni sëñ Gueye dugal na ko bu wér a wér. Sëriñ bi tey nag dañuy commencé ci li ñuy tuddee xarfu zaal al mujama. Bu ne zaal al mujama nag mooy xarf boo xam ne dañ koo tomb, ndax newoon nañu daal muhmala mooy bu fekkee tombuñu ko day nekk daal, bu ci tomb bi nekkee nag day nekk zaal. Moo tax mu ne zaal al mujama, zaal goo xam ne dañ koo tomb. Kon tey ci buntu boobu la ñuy ñëw fa seen leeral, muy commencé ne allahumma yow sunu borom salli na nga dolli xewal ala sayyidina ca sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay muhammad azzakiru kay aji tudd ji yàlla, ki nga xam ne mooy azzakir, tudd ci tudd sunu borom la, foo ko fekk dinaan tudd yàlla lu bari. Wasala na nga dolli ak mucc alay ci moom wa ala alihi ak ñoñome wa saabi ak sahabaam yi. Waaxsim nii nag ma musal nag man borom Tuubaa fi daari ni ci àdduna ak alaxira bi jaahihi ci daraja Yonent bi sallam min kulli shay'in ñel lépp loo xam ni daa'irun loraange nga ci biir. Yow yàlla, ginnaaw ba nga doon ak mucc ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak waa këram ak saxaabaam, nag ma musal nag ci àdduna ak alaxira, nag ma musal ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñel lépp loo xam ni loraange daf caa nekk. Allahumma yow sunu borom sali na nga doole xéwal ala sayyidina ca sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay muhammad az-zikru ka alxuraan wàcc ci moom. Zikru gi alxuraan lay firi, az-zikru alxuraan dinañ ko tuddee zikru, mooy tudd yàlla. Waaw, ndax alxuraan la ci nekk lépp waxi suñu borom la. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam te ne moom la yàlla wàcce ci moom alxuraan, moo tax mu ne wa bil haqqi anzalnaahu wa bil haqqi nazala. Yàlla ne wàcce naa dëgg ci ki gën a dëggu ñëpp, wàcce naa dëgg ci aji dëggu ji, te mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wasalam na nga jël ak mucc alay ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa sahbi ak sahabaami. Wa kammil mu ne na nga mottali, na nga matale lii ñeel ma bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kullama ñeel lépp loo xam ne ibtadatahu tàmbali woon naa ko bil xabuli ci ak nangu wala yusri ak jàpp ndal. Yow suñu borom daal na nga mottali, na nga matale ñeel lépp loo xam ni dooroon naa ko, tàmbali woon naa ko, na nga ko mottali ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye na nga ci boole ak nangu ak jàpp ndal. Allahumma yow sunu borom sale na nga doole xewal ala sayyidina te sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay muhammad zikrullahi kay aji tudd ji yàlla ji, muhammad mi nga xam ne mooy aji tudd ji yàlla ji. Wasalam na nga doole ak mucc alay ci moom wa ala alihi ak ñoñome wa sahbi ak sahabaami. Wajaal defal bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xal bi sama xol wa lisaani ak sama làmmiñ zakirayni ñuy tudd ji, ñuy tudd yàlla bilaa tanaahi ci lu amul ab mooy ci lu dul jeex rek. Da ko wax ne ko defal sama xol ak sama làmmiñ ñuy sax di tudd yàlla ba faaw nag.
Allahumma yow sunu borom sale na nga doole xewal ala sayyidina te sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa Muhammadin kay Muhammad zir rawdu kay borom barab ba. Ar rawdu mooy barab fi ñuy def, fi ñuy denc ku fi jógee, maanaam ku fi wàcc ab liggéey bu wuy sunu borom, barab bañ koy def foofu la ñuy tuddee rawdu. Moo tax ngay dégg sëñ ba rawdatu ilal xiyaami uzimat, nee na moom day sax di liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba fekk ko ci biir rawdoom ba fa mu tëdd. Kon rawdu mooy bàmmeel rek. Zir rawdu kay borom bàmmeel ba, kay borom rawdu bu taaru ba. Wasalam na doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñami wa sahaabi ak saabaami. Wajaal nii nag ma def nag bi jaahihi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam zol faydi may boromu maanaam dottiku ay may, mooy may yu sotteeku rek. Al faydu boo ko déggee mooy ay may yu bari yu sotteeku te arrêté. Wasalam na doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñami wa sahaabi ak saabaami. Wajaal nii nag ma def bi jaahihi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam zol faydi may boromu may guy dotteeku du sotteeku saa su nekk. Allahumma yow sunu borom sala na nga doole xéwal ala sayyidina ca sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa Muhammadin kay Muhammad zil xawdi al mawrudi kay borom mbalka ma nga xam ni lépp dañ koo root, kay borom mbalka ma, mbalka mu yaatu ma nga xam ni lépp dañ koo root akum ndox mu yaatu ak ndox mu taaru, ndox mu rafet. Wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa sahbi ak saxaabaami. Wa jaale nag ma def nag bi jaahi daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indaka fi yow wa indahu fa moom yonent bi mawdudun may ku ñu sopp. Al wudd mooy firi cofeel. Waaw, moo tax nga sëñ bi tudde xasida, am na xasida gum tudde waduudu kulli abadan bil wuddi. Kon al wudd mooy firi cofeel. Da nga wane ko daal nag ma def ci yow Yàlla ak fa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam naa daa doon ki ngeen gën a sopp, ki nga xam ne da ngeen koo sopp cofeel gu rëy, nag ma def noonu. Allahumma yow sunu borom sala na nga doole xewal ala sayyidina te sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa Muhammadin kay Muhammad zil xuluqil azim kay borom jikko yi màgg ya, kay borom jikko yi tedd ya, ndax Yàlla moo ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Wa salam na nga doole ak mucc nag alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa sahbi ak sahabaam ya. Wa habli nag ma may nag bi jaahi daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam at tamyiza ràññee ga, ràññee bayna saxiixi ci lu wér wa saqimi ak lu wéradi. Waaw, nag da nga ne ko nag ma may ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma mën a ràññeel le lu wér ak li wérul. Allahumma yow sunu borom sala na nga doole xewal ala sayyidina kay sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa Muhammadin kay Muhammadi zi siraatil mustaqim kay borom yoon wu jub bi, asiraatil mustaqim ki nga xam ni mooy ki jaar ci yoon wi gën a jub. Wa salam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa sahbi ak sahabaami. Wa habli nag ma may nag fii haazal yawmi ci biir a bis bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam al istiqaamata ma mën a sax dàkk ci ak njub, sax dàkk ci lépp luy maye ngërëmal Yàlla, te mooy al istiqaamata, te mooy njub rek. Ndax Alxuraan day wax ni inna alladina qaalu rabbuna Allah summa staqaamu, kon al istiqaamatu mooy sax ci ak njub. Waaw, da ko ne kon dafa ñaan suñu borom wa habli nag ma may fii haazal yawmi ci biir a bis bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam al istiqaamata mooy sax dàkk ci ak njub. Yaa karimu yow aji tedd ji, yaa karimu yow aji tedd ji mooy suñu borom. Kon dafa mel ni loolu la sëñ Gueye indi woon ci ay salaatu pour ñu waroon ko leeral. Ñu ngi taxawandi foofu baax a baax di jégalu wér a wér, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأعلى وسلم عليه وعلى آله وصحبه وجلني بالجاه من أجساد لا يبلى. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأعلم بالله وسلم عليه وعلى آله وصحبه واحمي بجاه من الأخوة. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأكرم الناس طبعا وسلم عليه وعلى آله وسلم بجاه البدع. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد الأكرم وسلم عليه وعلى آله وصحبه وسلم بجاه علم ما لم نعلم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد أكرم الناس وسلم عليه وعلى آله وصحبه وأيدني بجاه من شر الوسواس الخناس. Barke Borom Tuubaa.